Internet, ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee nag ci Info Réew Mi. Bu ngeen gisee nag fi ma taxaw tey, maa ngi fi nga xamante ne rek mooy clinique bi nga xam ne fan yi passé fii laa ñëwoon ànd fekk rek ki nga xamante ne mooy Ibrahima. Ibrahima nag, bu ngeen fàttalikoo, comme ni ma leen ko waxee woon rek si jamono yee ñu weesu si ginnaaw, doon nañ def li nga xam ne mooy micro trottoir ba dajeeg moom, mu xamaloon ñu ni que ci manifestation yi nga xam ne moo doxoon ci diggante askan wi ak takk der yi ci coowal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Adji Sarr, si lañ ko dóoree woon brique ba mu ñàkkoon si ay bëñam. Bi nga xamee ne loolu am na nag, bi ñu dugalee vidéo yi, ñi nga xam ne ñooy ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, bañ ko gisee dañ ko daal di woolu, dañoo daal di ñëw rek jokkoo ak ñun, daal di ñuy laaj numéro. Bi ñu leen joxee numéro rek, ñu daal di koy contacter, daal di koy indi fi nga xam ne rek mooy clinique bi pour defaral ko li nga xam ne rek mooy ay bëñam. Fan yee passé bañ fi ñëwee, defoon na visite, ñu natt bëñ yi, daal di koy jox rendez-vous. Rendez-vous bi nag tey la woon, ñëw na, mi ngi nii taxaw sama kanam di ree nag, di xaqataay, di belli. Ah Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Rama, maa ngi lay fay bu baax.
Naka mu?
Cool Rama.
Mi baax.
Waaw, mi ngi baax instant mi ngi baax, mi ngi tolloo.
Waaw, instant moom lépp a ngi tolloo.
Dama gëj a ree.
Dara sutanteetul.
Sama reetaan ni laa bëgg a récupérer ba pare yi ma aala woon ci taawal bi. Waaye waaw.
Ayca mbokk yi, kon gis ngeen ko noonu, mi ngi nii taxaw, Ibrahima ngi nii taxaw, defaral nañ ko li nga xam ne mooy bëñ yi ba pare. Ibrahima, tey lan nga yëg bi nga xamee ne rek ñëw nga ba ñuy remplacer la li nga xam ne mooy bëñ yi nga xam ne ñàkkoon nga ko?
Waaw Rama, kontaan, kontaan, sant Yàlla bu baax a baax, parce que munoo nekk ndaw, nekk xale, comprendre nga. Sénégal dañu baaxoo bu ñu gisee ak jeune boo am yenn cicatrice wala yenn melokaan rek, dañ lay juger quoi, comprendre nga. Ba tey jaal bi empêché woon na ma def lu bari, munoo woon déposer pour am job seen structure normale yi, parce que sa comportement boo ko xam nga pour ñu la mën a classé dafa bari. Waaw, sant naa Yàlla, maa ngi gërëm waa mafia kàcci kàcci, sama mafia bi, comprendre nga, di la gërëm yow tamit, di la sant, xam nga fu ma la mos a woo bàyyi nga sa lépp ñëw, comprendre nga. Maa ngi sant aussi docteur Bassoum, parce que médecin yi ma doon woo bari nañ trop, ñi ma doon woo, man dama doon toog semaine sama téléphone du sonné, mais depuis vidéo bi ba léegi damay jot ay 900 appel, di jot ay Wave ak Orange Money, xam nga loolu tamit, xam nga dama leen si sant quoi, mooy loolu noonu, xam nga. Gërëm docteur Bassoum bu baax a baax, parce que jël na temps si man, xam nga waa innovation ismil yëpp maa leen di siyaar, di leen bëggee, waaw.
Tey gis ngeen ko noonu, Ibrahima, dégg ngeen li mu wax rek, yëg-yëg bi nga xam ne rek am na ko ci bés bi nga xam ne ñëw na fii ba ñu changé ko tey, defaral ko, remplacer ko li nga xam ne rek mooy bëñam yi. Tey lan ngay wax ñi nga xam ne tey ñoo la may opportunité bi nga xam ne am nga ko tey?
Waaw, ñoom dama leen di ñaanal Yàlla rek, dama leen ñaanal Yàlla, parce que li yombul, yombul, yombul. Nit ki di jël sa ay mbir di ko siwal pour yow nga ñu mun la jàppale, loolu yombul, xam nga. Yéen dama leen di ñaanal Yàlla, bàyyi leen Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla la ma Yàlla fayal. Waaw, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Ousmane a ngi nii taxaw.
Non, sama kii sama frère à moi, parce que chaque jour daf may woo, daf may woo, daf may message, su ñuy ñëw bi sax du nangu sax man ma génnee xaalis. Billaahi, te xam nga nitu kese la quoi, kii man aw ma fayam, aw ma fayam, parce que lépp lépp waaw moom la, billaahi wallaahi wa taalaay.
Tey bu loolu weesoo, lan moo nekk ci sa kanam, Ibrahima? Ginnaaw comme ni nga ko waxee, am na ay opportunité yu bëri yoo xamante ne jaal bi doon na la ko empêché, tey defaral nañ la say bëñ ba macha Allah, ah koo reetaan mu ne gongo. Tey lan mooy opportunité yi ci kanamu Ibrahima?
Waaw, opportunité bi bari na, mais li may waxaat rek, li may def point mooy jeunesse bi, gars yi nañ gëstuwaat jeunesse bi quoi, nañ jàppale ndaw yi, xam ni ñoom ñooy ëllëgu réew, comprendre nga. Bu ñu xoolee semaine bi ñu jógee, Yewwi Askan bi yeewe nañ askan bi, équipe nationale bi yeewe na réew mi, docteur Bassoum yeewe na ma, réew mi war naa naat neex.
War naa mën a neex.
Barke Modou Mbacke.
Ibrahima daf may faj quoi, Ibrahima le beau gosse mi ni taxaw, waa gis nga. Waaw, waa Ibrahima, kon nag xam naa rek affaire yi moom kontaan la rek ak mbégte, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñi tamit mbégte la ci ñun vraiment, mu jaar ci suñu loxo, jaar ci suñu site bi, site bu mag bi di Info Réew Mi, ba nga xam ne lii nii rek Yàlla dogal na mu jaar ci suñu loxo ba mu egsi si yow. Dañ ciy kontaan, di ci bëgg bu baax rek ñun tamit, ah di la wax rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax boo amee message boo xam ne aussi da nga koy lancé, ñu bàyyi la nga lancé ko, su ko defee rek ñu daal di yëkkati.
Waaw, message bi may lancé moom mooy jeunesse bi rek, man ndaw yi rek laa bëgg a bàyyi Baay Faal yi ñu xam seen bopp quoi, xam ni fighting, liggéey balaa dara quoi, avant ngay wéeru si dara, yow wéeral sa bopp si dara quoi. Man loolu laa am lu may wax, waaw.
Li si des moom nañ ko bàyyi si loxo gars yi, xam nga ñoom mafia kàcc kàcc bi, waaw, ak yéen ñu si mel ni yéen, xam nga Infos Rewmi, yéen moom mention spéciale quoi, waaw, mooy loolu noonu, waaw.
Kon ñu ngi bëgg rek di kontaan bu baax a baax. Ousmane, ñëwal ni. Voilà, c'est bon, baax na. Alors Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, waa Infos Rewmi yëpp.
Ousmane, waa mafia kàcc kàcc ah.
Waaw, mafia kàcc kàcc la. Waaw.
Présenter sa bopp pour ñi la xamul.
Waaw, Ousmane Diagne la, coordonnateur mafia kàcc kàcc. Waaw, tey nag dañ fi ñëwoon ànd ak suñu frère Ibrahima Sidibé, ginnaaw bi mu defee vidéo boo xam ne si yéen la jaaroon, nga xam ne dafa vraiment da doon jàmbat ay problème mu bëñ, nga xam ne événement mars yi la ko tolof tolof bi daloon. Léegi nag Yàlla dogal ñu gis vidéo boobu dugal ko, bon, gars yi tamit partagé ko massivement ba benn docteur jot si, docteur Bassoum, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ni moom dina ko defar rek te Yàlla tax, xam nga, parce que moom dafa bëggoon ko jàppale ci loolu. Di wax ni Sénégal bëri na ay patriotes, bëri na ñoo xamante ne vraiment social moo leen tax a jóg ak dimbali askan bi, te laaju ko ci dërëm, laaju ko ci dërëm vraiment, te bëggul sax ku ko publicité. Xëy na sax li may wax ni peut-être turam neexu ko.
Moom kay wax na ko ndax bëggul sax ñu dugg ci biir cabinet bi, moo waral ñu taxaw fii.
Waaw, bëggul ñu dugg ci clinique bi, bëggul ñu publier ko aussi tamit, xam nga, waa def rek te Yàlla tax. Donc duñ mën lu dul di ko gërëm di ko sant, xam nga, di leen gërëm yéen tamit, nga xam ne affaire bi xëy na bu ngeen ko deful woon li yëpp du ci am. Di sant suñu frère Ibrahima, moom tamit borom baax dëggantaan la, xam nga, di wax ni daal lii mooy Sénégal, dañuy jàppale de suñu biir, xam ni daal incha Allah lépp dina baax bu soobee Yàlla.
Mais yéen tamit dañ leen di defal mention spéciale parce que comme ni ma ko waxee Ibrahima keroog, mënoon ngeen ko gis tànqam lu ko, mais bi ngeen ko gisee da ngeen jóg jox dox si ay jéego, fexe ba am ay contact am, contacté ko.
Waaw, loolu la, parce que loolu mooy Sénégal, comme li ma la wax rek, bu fekkee sa réew moo la ñor, lépp loo xam ne mën nga koo def pour dimbali doomu aadama yi, da nga koy def te doo ci xaar dara. Ñun moom bañ koy def vraiment xaaruñ ci dara, jàppale suñu mbokku jullit, suñu frère, loolu rek moo ñu ci taxawoon a jóg vraiment.
Mafia kàcc kàcc lan la exactement?
Waaw, mafia kàcc kàcc mën naa ni mouvement la, mën naa ni contre pouvoir la, parce que ñun li ñu tax a jóg mooy réew mi ñu teg lépp ci yoon. Loolu la ñuy xeex, ba tax na ñun ci plateforme lañ bu nekk sur Facebook, am nañ groupe, am nañ aussi mouvement bi nga xam ne dañ koy gis sur le terrain parfois. Dañuy def ay social, dañuy def lépp loo xamante ni daal pour réew mi jaar ci yoon la, ñu ngi ci loolu. Loolu mooy mafia kàcc kàcc.
Ay activiste ngeen wala lan?
Waaw, ay activiste lañ, ñun lépp lañ, lépp lañ. Politique intéressé nañu, activisme intéressé nañu, l'essentiel mooy lan lépp jaar yoon rek. Ay juriste lañu aussi tamit en tant que juriste, li la ñor mooy le respect de la loi et des règles, xam nga, loolu kese la, loolu kese la mun nañu wooyee su.
D'accord, kon ñu ngi lay jaajëfal di la wax rek merci beaucoup, ah, di la gërëm gërëm gu am commencement waaye bu amul fin rek ci li nga xam ne defal nga ko suñu frère bi di Ibrahima aussi.
Waaw, merci beaucoup yéen tamit, kenn demul ngeen des, Yàlla na leen Yàlla fay, seen liggéey rafet na vraiment, ñu ngi kontaan bu baax a baax, merci.
Merci. Alors jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy seetaan saa su nekk rek ci Infos Rewmi. Comme niñ leen ko waxee woon rek, diggoon leen ko it, dina waxoon nañ leen dinañ leen toppal li nga xamante ne rek mooy kaawu Ibrahima, fi mu commencé rek ba fi nga xamante ne rek fa la jeexee. Kon gis ngeen ko, Ibrahima ngi nii taxaw, ah, tungu ne du teel teew ñuy nataal, mu ngi nii taxaw, defaral nañ ko ay bëñam, macha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, instant bi moom day belli rek, ah, di siñ rek, ndax nee na dafa gëj a ree, de neen dafa gëj a ree. Kon fu mu ne day faral di ree rek, di xaaxataay, mbégte mi rek. Waaw kay, mbégte mi rek mooy wër fépp instant bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal rek, di leen wax rek beneen yoon lay doon rek ci yeneen i mbir ci Infos Rewmi, incha Allah. Merci beaucoup.